Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di rafetlu bu baax seen teewaay ndax am na solo quoi. Man nag maa ngi dëkk fii ci kër gi, tudd Falla Badiane. Waaw, femme bi fi nekkoon, ñu ñoo ko luye woon, voilà.
Ngeen luye woon ko, nga daal di xëy, daal di wàcc, ñëw, ñu ne la femme bi agressé nañ ko wala femme bi génn na àdduna si anam boo xamante ne ku ne xam na ni jaarul yoon, waaye tamit mu nekk anam boo xamante ne waa Sénégal njaay ñëpp a ngi koy naqarlu. Lan yan propos lañ si mën a retenir?
Waaw, non, di ko naqarlu rek comme tous les Sénégalais, di masawu aussi seen waa kër aussi, ñu leen di masawu bu baax parce que lii dafa métti. Ku wax ni méttiwul rek dalu la. Waaw, métti na trop. Bon, ñu ngi masawu seen waa kër, di leen jaal aussi liñ bokk aussi, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Waaw, bon, di indiwaat ay kii parce que dañoo bëgg état bi aussi mu jël ci ay dispositions am. Da ngay liggéey bu wàcc sax, doo ñemee am, doo am fi lu génn sa kër. Kon affaire bi tamit métti na, métti na. Waaw, te buñ sañoon nag, kenn ku nekk da ngay dund librement, doo am benn problème, doo am benn stress. Mais il suffit nga xëy génn sa kër, doo xam ci loolu ne ba keroog ngay dugaat sa kër. Loolu tamit métti na, métti na trop, voilà.
Ñu bëggoon xam nan nga yëgee affaire bi.
Waaw, non, man dama demoon xadaratul juma. Bi ma génnee de, bi ma rombee femme bi sax déjà, nee naa: "Ah, femme bi tey guddee naa wàcc", parce que moom en général 18 heures day wàcc. Ma wax loolu sama xel, romb dugg ci benn gàlle suñu dëkkandoo bi fii. Ma toog foofu ba ay 21 heures, 22 heures moins, dañ ma woo ne ma am na lu xew seen kër. Ma génnaat ñëw, dégg ñu naan deena, deena. Ma daw yëndu. Bi ma yëndoo, ma gis femme bi tëdd. Ma dem bay tëb pour wiiri ci ginnaaw. Grand bi ne ma: "Non, bul laal." Ma ne ko: "Non, est-ce que duñ dem xool parce que ndax mi ngi dund wala dafa dee?" Mu ne ma: "Non, kii bi mu dee yàgg na." Après man si laa reculé nag. Waaw, man loolu laa ci am.
Est-ce que miinante woon nga?
Non, man miinante wu ma ak moom. Waaw, mënuma miinante wu ma.
Femme bi aussi mosoo la ko dégg problème ak kenn?
Non, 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 parce que man, bon, ci kër gi laa dëkk, mais mën naa wax ni man, bon, li mu fiy ñëw sax bariwul, waaw.
Ñu reyee ko anam boo xamante ne ñii nee nañ dañ koo rendi, ñii nee nañ dañ koo jam, si li nga jot a gis.
Non, rendi wuñ ko gars yi, rendi wuñ ko quoi. Waaw, gars yi nag moom, Sénégal moom, fee bu amee, kenn ku nekk ngay dégg lu muy wax. Kenn ku ne da ngay dégg ku ne ak fi muy jaar quoi. Mais rendi wuñ ko quoi.
Ñu gis ni depuis démb ba tey ba fee bi amee, gis nañ police scientifique daal di ñëw, waaye tamit gis nañ population Pikine nañ leen taxawoo. Ñu bëggoon xam jamono jii nii cas bi lan lañ si mën na jàppagum si enquête police.
Waaw, non, loolu nag mënuñu cee wax quoi. Ndax police moom, yaakaar naa ñi ngi def seen liggéey quoi. Mais am na loo xam ne mënuñu ci wax. Ñu bàyyi, xanaa ñu bàyyi leen rek ba keroog ñoom ñuy génne li nga xamante ni mooy résultat yi nga xamante ni loolu lañ jàpp ni moom mooy dëgg, te ñu ci def le tout ba jéem a jàpp sa waay quoi, assassin bi quoi.
Mais est-ce que jàppoon ni tamit ñi nga xamante ne dañoo yor multi service, jotul ñu daal di wut ay vigile? Parce que boo yoree multi service di jokkalante lu dem si wàllum xaalis, dafay laaj nga am sécurité. Est-ce que jàppoon ni loolu tamit dafa jot ñi nga xamante ne yor nañ multi service ñu daal di koy wut?
Non, man moom sànq démb wax naa ko ci benn interview bi ma waxoon. Képp koo xamante ni yaa ngi liggéey ci xaalis, nga yor place, war ngaa war noo mën a yokkee sa sécurité rek def ko, parce que on sait jamais. Sénégal lañ nekk te dëkk bi dafa doy waar. Waaw, képp koo xamante ni yaa ngi liggéey si xaalis, yor place, même boo yorul place sax, boo mënee dem uti sa fetal, ut sa porte d'arme bu légal, nga yor ko, parce que dëkk bi moo toll foofu te dafa laaj loolu fi mu toll nii. Waaw, dan lay rey, say mbokk ñooy perte. Waaw, dafa te affaire bi nag métti na trop trop, quoi qu'on puisse dire nag. Waaw, lépp lu fi waay wax te waxul la métti na rek, bon, mooy loolu. Voilà.
Gis lii mu doon alerte, yéen ñi nga xamante ne yéenay ndaw yi Pikine dëkkee côté bi. Après lan ngeen prévoir?
Waaw, nu ñun moom dinañ ci xalaat quoi, parce que lii ñi ngi salteel deru Pikine. Tey fi toll nii, Pikine ay noble ñoo fi dëkk, ay xale yu gëm seen bopp, bëgg diine ñoo fi ne. Waaw, te lii day salteel deru Pikine. Amaana sax ki ko def dëkkul Pikine, on ne sait jamais. Waaw, mais quant à nag ñun nous les Pikinois, dinañ jéem a def le tout ba jéem a setal suñu der. Te incha Allah bientôt di ngeen dégg benn affaire bu ñuy organiser fii léegi léegi pour jéem a xool nu ñu koy organiser ba Yi yu mel nii jóge Pikine, parce que état bi bu ñu jàppalee dinañ ko def, bu ñu jàppalee aussi dinañ ko def, nous les Pikinois, pour setal suñu der.
Mais est-ce que état bi tey jii am na confiance ci ndaw ñi ba tax na mu daal leen taxaw temb pour war leen a jàppale?
Waaw, non, état bi, bon, du ma ni lépp ñoom ñoo ko war a def. Am na loo xamante ni ñun population bi aussi ñoo ko war a def. Voilà, am na loo xam ne ñun population bi ñoo ko war a def. Waaw, am na loo yu mel noo xam ne doon nee na damay xaar état, damay xaar état, damay xaar état. Waaw, am na loo xamante ni boo jugee ba entamé yenn services yi, bon, état bi dina la fekk si. Bu la fekk si aussi, nga dem ak say propre moyen. Man noonu laa ko gisee. Ah oui, noonu laa ko gisee.
Ayca, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne waa internet Feeling Dakar ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax. Bon rek nga def daal di joxe sa mot de la fin si li nga xamante ne nii mooy fee bi ñu
Waaw, man day wax dëgg Yàlla di naqarluwaat affaire bi rek, di ko naqarluwaat comme tous les Sénégalais. Waaw, di ñaan état bi aussi, di ko interpeller ci affaire yu mel nii. Nañ ñu dimbali aar population bi. Insécurité totale, quoi qu'on puisse dire, moo nekk au niveau du Sénégal. Kon na état bi dimbali ay doomu dëkkam. Man daal, man appel boobu laay lancé état bi, di naqaroo nag li fi xew trop trop. Waaw, ndax ma sañoon du demee nii. Voilà.
Jàmbaar, maa lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Alassane Diop.
Alassane, démb ñu nemmeeku fi benn ñaawteef boo xamante ne daf fi am ci benn ndaw boo xamante ne dafa doon daan dooleem fii ci magasin bi. Yow en tant que dëkkandoo, yan relation nga amoon ak moom?
Waaw, femme bi de, wax dëgg Yàlla, mu ngi tudd Kiné, mu ngi dëkk Parcelle, wetu terrain éco. Bi mu ñëwee nag, wax dëgg Yàlla, dugg na fii suñu kër, nuyoo, wane ni gox boo fa ñëwee da ngay dugg ci kër yi nuyoo. Vraiment mu nekk xale boo xam ne xale bu nangoo liggéey la, amul daal benn problème. 9h bu jotee dina xëy si, 18h bu jotee dina wàcc, te bu 18h jotee dootul defati benn transfert. Boo ñëwee dala naan arrêté naa. Waaw, loolu daal lañ xam ci moom. Vraiment daal nekkul koo xamante ne nii ñun waa gox bi moom sonal nañu, waaw.
Démb bi nga yëgee affaire bi, nu mu la?
Waaw, dem moom affaire bi ñu ko yëgee moom choqué nañu quoi. Wax dëgg Yàlla, affaire moom métti nañu torop torop torop, ndaxte dañoo bert, ndaxte 18 heures jot na, place bi continuer ibbeeku, mais xamoo genre bu amee parfois doo bàyyi xel. Ñu jékki-jékki ba ay côté 9 heures 55 wala 10 heures moins, am benn commerçant bu nekk fii bu yónni doomam ne ko demal nga wéefal ma ci Kiné. Booy bi bi mu ñëwee dugg ci biir place bi nuyoo, kenn deful benn réaction. Finalement booy bi daal di dugg. Booy bi mu duggee yëndu noonu, gis deret bi, Kiné tëdd ci kaw deret bi. Booy bi tiit, génn dem wax ko bas papa ji. Papa ji moo ñëwaat ba fii, daal di woo fii suñu benn voisin kër gale ku tudd Algora Sène. Algora Sène moo ñëw ànd ak ñoom ñu dugg. Finalement ñu xam ni Kiné décédé na quoi. Ñun noonu lañ koy yëgee, mais vraiment mu nekk loo xam ne lu ñu metti la, wax dëgg Yàlla.
Manque de sécurité bi.
Waaw, fii insécurité bi fi am moom, wax dëgg Yàlla moom, bu ñu sañoon fii dina am sécurité, ndaxte temps yi passé rek am na ay vol yoo xamante ne nii amoon na fi fii sama kër. Waaw, jarul ma ciy wax ndaxte li am moo gën a rëy, mais dañoo am benn place publique boo xamante ne nii dañoo jàkkaarloo ak moom. Ay nit di fi toog di yendoo jàkkaarloog suñu kër yi, di xam heure yi nit ñi di génn, di xam heure yi nit ñi di dugg, te ñun ñooñu xamuñu leen. Donc yooyu nag nekk na affaire yoo xamante ne nii il faut tamit, xam nga, ñu jàppale ñu ci wax ilaa boog ñun dinañ ci jógal suñu bopp. D'ailleurs sax mercredi 16h am nañ benn sitting fii, incha Allah dañ ko bëgg a def ak waa Parcelle, ndaxte Kiné Parcelle la dëkkoon. Képp ko dëkk Parcelle ñoo ngi koy woo fii ci sitting bi, ndaxte insécurité bi c'est partout dans le pays. Waaw, képp daal ku dëkk Pikine aussi tamit ñoo ngi lay woo fii mercredi 16h. Bu ko defee ñu naqarlu li nga xamante ne nii moo fi am.
Insécurité bi fépp la. Nii nii rek à Wakaam am na beneen ndaw boo xamante ne jël nañ fa bakkanam, bëggoon nangu scooter am. Loolu dafa mel ni Sénégal la.
Non, waaw, dëkk nag day am de période boo xamante nii bu ñu fa tollee genre affaire yooyu day bari, mais aussi tamit peine de mort dafa nekk loo xamante nii dañ ko war a dekkilaat, ndaxte boo rayee nit nañ ko wax benn semaine, ñaar, ñetti semaine, nit ñi commencé ko fàtte. Moo tax nit ñi di am fit de rey, mais bu doon ko rey nit ñu rey la, jàpp naa ne ni genre détail yi dina fi jeex quoi. Waaw, loolu laa xalaat.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.